Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu waa Mbour 7 Média, Mame Maro Diop di siwaat ak yéen ci màggalu ko ñetti fan yi baraxlu Daaru Njaay, Daaru Njaay Sëriñ Abdourahim, muy màggal gu am solo. Tey rek ñëwaleen ci cérémonie officielle bi. Cérémonie officielle bi mu ngi noonu amoon nag foofu ci kanamu Sëriñ Mouhamadou Moustapha Ndiaye Ibnu Sëriñ Abdourahim, muy waxtaan wi am solo lool lool lool. Mbokk yi ak Mbour 7 Média, ñu teewlu cérémonie officielle bi. Bu ci jógee nag ñu nga dem ca baax ba ñu teewlu ko ñëpp.
Teewaayu jëmm ju tedd ji nga xam ne moo tax ñuy def bis bi di Cheikh Mouhamadul Moustapha, di Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké. Waaye itam noonu la ñuy siyaare itam bu baax sang bu tedd bi nekk ci wetam di Sëriñ Mbacké Madina, moom Sëriñ Modou Rokhaya, moom Sëriñ Mamadou, Sëriñ Modou Mamoun, moom Sëriñ Cheikh Anta Gawane. Waaye noonu la ñuy siyaare mbooleem mbokk yu baax yu tedd yu sell yi nga xam ne ñoo teew ci barab bii. Mu mel ne gëjoon nañoo def bis bi ci diir lu toll ci 3 at ci ren jii. Yàlla dogal na nag feddali woon nañ ko ngir ndigal loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëñ bu tedd bu màgg ba di Cheikh Al Muntaxa, wàcc ci Cheikh Ahmadul Muxtaar, ba wàcc ci sang suñu sang Cheikh Abdul Xaadir moom Sëriñ Ousmane, wàcc ci suñu sangu tedd bii di Cheikh Moustapha Al Karim moom Sëriñ Abdourahim. Kon ñu fas yéenee tënk programme bi ci ay point yu néew, ndaxte dafa mel ne jant bi daf ñoo xaw a jàtt lool. Ñu ngi koy jégalu nag bu baax a baax, mënoon naa gën a teel, waaye xëy na kalte kalte yi rek moo ñu xawoon a tënk. Ñu ngi koy jégalu bu baax. Mu mel ne dañuy jox suñu kàddu gu jiitu ci suñu chef de village Sëriñ Abdourahim Mbodj, mu dalalal ñu suñu gan yu tedd yi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy ñi bàyyi ko Colobane ci wàllu mairie ak waa kër sëñ Ousmane Wade. Kon nañu jox sëñ Abdourahim Mbodj. Bismillah Abdourahim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di seen tur ak seen sant te di leen siyaare, di leen baal wax, di ñaan sun borom mu boole ñu jégal, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool ànd ak wér, di ko ñaanalee sëñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne si ne moo fi toog toogaayu Cheikh Moustapha, te Sëriñ Abdoulaye mii teewal ko fi. Ñoom it ñu ngi koy ñaanal fanu gudd lool mu ànd ak wér gu yaram, di ko ñaanal jëmm ji fi tooge di sëñ Abdoulaye mi, moom it suñu borom yàggal ko fi lool, may ko fanu gudd ànd ak wér gu yaram mu yàgg fee ñëw. Bu loolu jàllee, ñu ngi nuyu sunu mbokk yi nga xam ne si ne ñoo fi teew ci jotaay bi, muy góor di jigéen, mag ak ndaw. Képp koo xam ne si ne ñëw nga ci bis bi rek, gis nañ sa taxawaay, yëg nañ la bu baax a baax, te ñu ngi la ciy ndokkeel. Ñu ngi nuyu sous-préfet bi fi jóge léegi, nga xam ne si ne moo fi nekk sous-préfet bu Colobane, jóge na fi léegi, ànd ak Babacar Baye Babacar Ndiaye ak commandant brigade. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar te di leen jaajëfal. Bu loolu jàllee, ñu ngi nuyu Bamoun Gise mi nga xam ne si ne moo fi ñëwal mairie, nekk ak soyam. Ñu ngi koy nuyu ak délégation bi mu àndal. Suñ tuddee Bamoun rek tuddaale nañ suñ Mbàkke Njaay, ñoom ak ñoom bu délégation bi mu àndal bépp rek. Ñoo ngi nuyu Modou Wade, moom it moo fi teewal Ousmane Wade. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu délégation bi mu àndal bépp. Képp koo xam si ne déggoo ci sa tur rek, ñu ngi koy jégalu.
Waaye daal ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Lépp loo li nga xam si ne mooy suñ programme mooy liñ leen wax rek, yéen ñi nga xam si ne yéen a fi ñëwal maire yi, liñ ko daan ñaan mooy suñu yoon wii nañu ci jàppale. Loolu daal moo gën a nekk suñuy bëgg-bëgg ñun. Suñu yoon wi daal ñëpp gis nañ ko, wax dëgg Yàlla yitte la lool yoo xam si ne ju ñu ñor la. Su loolu la jàllee tamit ab case de santé ñor nañu lool. Waaw, commandant nag moom ñëw na fi, nee na dana fi yebal ab délégation. Ñun nag wax dëgg Yàlla fekkuñ ko ci, waaye nag bu nee danañ ko fi indi, ñun amuñu droit ne ko bu ko fi indi. Kon buñ fi ñëwee da ngeen xam ni dafa def liggéeyam, def waru garam. Waaye du loo xam ne si ne chef de village moo ko sàkku, du loo xam ne sëñ bi moo ko sàkku. Kon nag bu ci kenn commentaire boobu bu ñu fi ñëwee ngeen xam ne commandant mooy fi ñëwal boppam, gis programme yi nit ñu bari nii, wax dëgg Yàlla mbooloo mu bare nii, sécurité war na fi am. Bu demee dana fi indi ay renfort ñu doxal seen liggéey. Loolu maa ngi koy leeral mbooloo mi bu baax a baax. Kon maa ngi jégalu bu baax ndax waxtu wi dafa xaw a xat. Maa ngi taxawlu foofu kàddu gi di delloo kàddu gi suñu Asan, di ko sant bu baax, moom di ko gërëm, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Lépp loo xam si ne dëgg na ci kàddu gi da ngeen ma ko jégal, lépp lu ci jub ñu sant ko suñu borom subhanahu wa taala ani moom moo man lépp. Kon ñi ngi taxawlu foofu di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Abdourahim, ñu ngi lay siyaar te di la ñaanal ci kàddu yu rafet yu sell yi nga xam ne wàccee ko ci suñu jotaay bii. Ñu ngi ñaan suñu Borom defal la ci aw yiw, comme noonu mu ko waxee rek, yéen ñi nga xam ne yéen a féete ci wàllu nguur gi, suñu bëgg-bëgg nag suñu jëwriñ ci wàllu dëkk bi wax na leen ko, lépp li ngeen mën ci jàppale ñu si nag ñu ngi koy dagaan ci yéen. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ndaw yi ñi ngi sàkku ci yéen bu ngeen àggee sa jëwriñ ya ngeen jottali leen suñu yalwaan ak suñu bëgg-bëgg li nga xam ne moom la ñuy ñaan ci suñu barab bii. Mu mel na lu farataw la, ndaxte ab dëkk moom aw yoon wu fay dem bu baax lu ca war la, lu ci jaarul la. Kon ñu ngi koy sàkku ci yéen, di sàkku ngeen jàppale ñu si bu baax insha allahu taala. Kon mu mel ne dañuy wéyal suñu programme rek, jox daaira bu ndaw bi ñu tuddee Munawwirus Sudur bu ndaw bi ci seen njiit Cheikh Ousmane Ndiaye moom Sëñ Moustapha. Bismillah. Sëñ Ousmane.
Kon loolu rek lañ bëggoon ci bis bi, noonu lañ ko bëgg woon ba kenn ku nañu tànn la, fenn fu nañu tasaar la pour nga liggéey fi Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ñu leen xam ne ay ndaw lañ rek seen biir, fas yéene takku rek ànd liggéey Cheikh Mouhamadou Moustapha. Di wax na daal ñuy woo képp koo xam si yaa ngi yeewoo ci dëkk bi, nga gën a jàppaat daayira bu baax a baax a baax. Bu fekkee da ngaa génn wala nga nekkoon fi te jóge fi, loolu lépp tamit yaa ngi ci biir. Kon daal fi ñuy waxee daal mooy daayira bi moom ku ñu ko mën a jàpp daal ñu ngi ciy soññ bu baax a baax. Ñi nga xam si ñu yeewoo ci dëkk bi nag te bokk ci dëkk bi, ñoom lay waxal bu baax a baax. Ñu ngi leen soññ bu baax ci daayira bi, ñu gën cee taxawaay bu mat sëkk, ndax wax dëgg Yàlla biñ nekkee dara ñëw def nañu ay réunion yu takk yoo xam ne jot na ci juróom-benn réunion, te liggéey ak pëstéef ak yéene ak taxawaay def jot na ba liggéey bi niñ ko bëggee lépp def na ko kenn sa njort. Kon ñu gën a soññiwaat baax, gën a góorgóorlu baax rek, li des ci programme ñu gën ko wéyal moo mën a mottali nagam soon suñu borom. Ñoo ngi tuub di jégal bu baax, kàddu yi dañoo xaw a bett lool ndax fooguñu ko woon, waaye ñoo ngi tuub di jégal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seydina Ousmane, ñu ngi lay sant bu baax ak a gërëm ak a ñaanal ci kàddu yu rafet yooyu, kàddu yu yéene yooyu, kàddu yu matale yooyu. Kon sëriñ bi rek, comme ni nga ko waxee, ay ndaw lañ yoo xam ne liggéeyal sëriñ bi rek moo leen ñor, doon ay jàmbaar lool, am njariñ lool tam ci bis bii. Kon ñi ngi sàkku ci sa teewaay, di sàkku ci sa barkeb maam, nga ñaanal leen suñu borom yokk leen ba fi seen mag yi àgg ñu àgg fa kawe foofa, li barke Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Kon sëñ Ousmane, ñu ngi lay sant bu baax, yaa sa waa njaboot muy waa daaira Munawwirus Sudur féetewoo Xidmatul Moustapha. Ba tey ñu jàllale suñu programme ci daaira bu mag bi nga xam ne kenn demul mu des, di Munawwirus Sudur, ci seen Kàddoo Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu sëñ Moustapha Ibnu sëñ Abdourahim. Bala ñu jàll foofu itam danañ tudd tuuti ci ñi nga xam ne ñoo teew ci bis bi di sang yu baax. Dañ ciy jiital rek ku baax ci Cheikh Abdoul Ahad moom Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal suñu borom yokk ko te dolli ko wér, mu yàgg a teew ci barab bii. Di suñu sëriñ sëñ Mbàkke Madina itam teew na fi, moom sëñ Modou Rokhaya Daaru Salaam. Sëriñ Mamoor Jaw itam teew na fi, Daaru Rahman Jaw. Sëriñ Baara Jaw itam teew na fi. Sëriñ Cheikh Jaw itam teew na fi. Sëriñ Alhaaji Njaay Daaru Njaay itam teew na fi. Sëriñ Maam Daam Njaay itam teew na fi. Sëriñ Ousmane Njaay itam teew na fi. Ñooñu ñooy waa daaira Madinatul Usr, daairatu Madinatul Usra. Waa daairatu Tasawudu Sixaar Touba Jaw itam teew na fi, ñi leen sant bu baax di leen gërëm. Waa daairatu Sopp Sëriñ Abdourahim Touba Daarul Xuddoos itam teew nañ fi, ñi leen sant bu baax te di leen gërëm, di rafetlu seen teewaay ci seen jiit Sëriñ Mbàkke Sylla. Daairatu Mawaahibul Xuddoos bu Touba Daaru Xuddoos bu sëriñ ci seen jiit Sëriñ Ibrahima Gay. Daairatu Matlabul Fawzayni itam teew nañ fi ci Touba Daarul Xuddoos di seen jëwriñ Sëriñ Talla Ndiaye ak Sëriñ Cheikh Gaye ak Sëriñ Cheikh Gueye. Ba tey kon ñu wéer suñu programme rek jox suñu sëriñ suñu sang Cheikh Moustapha Ndiaye. Bismillahi rahmaani rahim ci kàddu daayiratu Munawwirus Sudur.
Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Alayhi wa sallam xarfan bi xarfin. Kon kooku du ko ndaw. Kon képp kuy yëngu ci ab ëttam war ngaa gën a góorgóorlu bu baax, comme ni ko Cheikh Moustapha waxee, képp ku ko liggéeyal faaw da nga jariñu tey ak ëllëg. Kon ñu leen ciy gën a soññi bu baax. Ba tey ñu wéyal suñu programme rek ci mbokk yu baax yi nga xam ne teew nañ ci barab bi. Sëriñ Fadilu Mbacke Ibnu sëñ Moustapha Balla Coro moom itam teew na fi. Soxna Maam Xari Mbacke Murtada teew na fi. Soxna Bousso Ousmane teew na fi. Soxna Bintu Ndiaye Baye Fall itam teew na fi. Ak waa daairatu jamaahatu Nusr. Mooy comme mu mel ne kon li ma njëkkoon a wax rek, waa daaira jamaahatu Nusr bu suñu seen njiital Mame Dame Ndiaye. Mu ne ni ñu wax ñu àggale suñu programme rek ci mu mel ne dañu jox suñu ndaw yi nga xam ne ñoo fi teewal mairie ci seen tur baamun ci seen kàddu baamun gisee. Bismillah.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp ci nuyoo bi ñu jiital ci sëñ bi, monsieur le maire Amath Diop. Ci kàddoom la ñuy wax. Tey dafa génn, waane amoon na yéene lool fekk bés bi, ndax bés bi bésam la, bés bi bésu ñaan la. Mi ngi yónnee délégation nag boo xam ne sëñ Assane Ndiaye mi ngi ci, sëñ Mbacke Ndiaye mi ngi ci, Assane Ka mi ngi ci, sëñ Tuwaat Fall mi ngi ci. Ndax fii di Daaru Ndiaye dëkku ñaan la, moo tax mu ne ñu woon bu ñu dikkee sëñ bi ñaanal ko ndombo tànk gi nga xam ne nii moom la yor muy mairie Colobane, ngeen ñaanal ko ci bu baax a baax, Ndax it dëkk bi dëkku ñaan la, te ba muy campagne ñëwoon na fi tàllal loxo sëñ bi, sëñ bi ñaanal ko. Kon bu faloo it day jàpp ne ñi ko fal Daaru Njaay ci la bokk. Kon nag sëñ bi, monsieur le maire Amath Diop mu ngi leen di tàllal loxo bu baax pour ngeen ñaanal ko, ñaanal ko équipe bi ba nga xam ne nii li mu yéene ci Colobane ak li ko wër Yàlla defal ko ko. Fii nag ci Daaru Njaay ci Colobane la bokk, ndax ki nga xam ne nii moo fi jiite léegi bi muy wax mi ngi doon wax ci jafe-jafe Daaru Njaay, te jafe-jafe Daaru Njaay monsieur le maire Amath Diop ca ba muy campagne la ko xamoon. Kon tey buñ dikkee ngeen feddali jafe-jafe booba, moom yaakaar naa bi nga xam ne nekkagul maire sax mi ngi doon def ci gox bi. Kon bu Yàlla defee ba nga xam ne jot na ci cachet bi nga xam ne moo koy dooleel, fan yi paase rek ànd nañ ci ay kilifa nga xam ne priorité am yoonu Daaru Njaay bi ci la bokkoon, tudd na ko fi. Kon fàttewut waa Daaru Njaay. Kon nag sëñ bi, monsieur le maire mi ngi lay xamal ne Daaru Njaay priorité am la, ni yeneen dëkk yépp nekk priorité am, Daaru Njaay priorité am la. Tey nag muy ñetti fan yi baraxlu, muy bés boo xam ne nii at mu jot da ngeen koy màggal. Tey asalaamaaleykum, ñu ngi ziyaaraat sëñ bi bu baax te di yeggale kàddu yi rek, ndax dafa fekkoon sax ñuy waaj a daaneel. Li ñuy daaneele daal mooy sàkkuwaat ñaan rek ci sëñ bi, ndax ab yéen moom lu mu diis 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 yaakaar naa bu ngeen ci ñaanee rek teeñ bi dana ko mën a taawu. Kon nag ñi ngi sàkkuwaat ñaan bu baax. Te it monsieur le maire dégg na doléance yi, bu soobee Yàlla li ci gën a am solo mooy tëli bi. Moom avant muy toog mi ngi ci woon, te bi mu toogee it dem na ba ci kanam kilifa gi, ba kilifa gi dig na ko ne ko bu soobee Yàlla dana ko defar. Li ci des it muy ci wàllu santé ak ci wàllu courant bu ñu war a yokk te njóobeen gële dana ci bàyyi xel bu soobee Yàlla. Kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm, wasalaam.
Sëñ Bamoun, kàddu yi am na solo lool. Seen nësër seen yéene lépp Yàlla na Yàlla eggale ko ci barke si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Ba tey ñu wëre suñu programme rek jox ndawal sëñ Ousmane Wade ci kàddoog Abdoulaye Kane. Bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Sëriñ bi, Sëriñ Moustapha, dinañu lot lool ci sa kanam ak kanamu suñu sëriñ su baax si di yëkkati kàddu, waaye comme ni ñu koy faral di waxee rek, ñun murit ci ndigal la ñu dox, te ndigal moom yaakaar naa dañ koy daal di jëfee rek. Di tuub bu wér ci kàddu yi nga xamante ni ñu ngi ko fi yëkkati ci bërëb bu sell bi nga xamante ne ni tey sëriñ bi yow rek, yow dongu yaa ñu baax ñii, yéen kese la taalibe yi doon taataan seeni kàddu, taataan seeni ñaan ngir askanu Sénégal, rawatina askanu Colobane gi nga xamante ne nii suñu borom dañu ko boole. Ñuy sant bu baax di wax nag comme ni ko jëwriñ ji waxee rek ci kàddu Seydina Ousmane Wade, mu yebal ñu fi ñu ànd ak délégation. Lott naa si lool ci kàddu yi ci beneen anam, ndax délégation bi yaakaar naa ni bokk naa si ñi si gën a tuut tànk, waaye suñu ñëwee fii ñu baaxee ma kàddu bi dañ ciy santaat bu baax te di si jéggalu bu wér. Di wax ne daal suñu soxla Ousmane daal lim ñu yónni woon ginnaaw bi mu ne yéen ñaar déggante ngeen, ndax moom yow ak moom Ku ne xam na seen diggante yow ak moom, ku ne xam na seen tolluwaay. Ba daal sëriñ bi Ousmane daal li ñu yónnee woon lott nañu lool ci kanamu mbooloo mi di la ko foo yëggali. Nee na nag fa mu nekkoon démb tey la Yàlla gën a aay, ndax moom ci li mu nekk mooy jaamu Yàlla. Lii muy def di ci jaamu sunu borom, te kuy jaamu sunu borom nag yaakaar naa di liggéeyal ab jaamam, kooku yaakaar naa ni dellu ci ginnaaw wala di ci yox yoxi, yaakaar naa ne kooku du ak ay xalaat. Moo tax Serigne Moustapha Ousmane nee na mi ngi lay dénkuwaat boppam, di la dénkaat nga ñaanal ko Yàlla yéene yooyu mu am ci askanu Colobane ak li ko wër. Ah, ñoo suñ borom gën ko kàttanal, ndax kat président de la République dafa am ci moom confiance. Créé poste bii mu war nii muy bu bees tàq di administrateur du fonds pour l'habitat social, mu dénk ko ci ay 16 millions de Sénégalais. Kon sëriñ bi moo tax mu mi ngi leen dénkaat nga ñaanal ko ginnaaw bi mu xamee diggante mag ñu baax ña di Sëriñ Daaru Asan Njaay ak Seexul Xadim. Li waral it ñetti fan baraxlu yi. Kon tey barab bi nekk barab bu ñaanukaay, barab bu sell lool. Kon daal sëriñ bi Ousmane nee na du moom du politique ak yow, moom doom la ci yow, moom taalibe la ci yow. Bon mu ngi lay sakkuwaat ci ñaari tiitar yooyu nga xam ne am na ko ci yow, nga ñaanal ko ci barkeb Sëriñ Daaru Asan Njaay, ci barkeb Seexul Xadim. Loolu yéene suñu borom bu ko lott nañu lool ci kàddu yi Njaay, lott nañu lool. Bon sëriñ bi ñoo ngi jégalu bu baax di wax assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Abdoulahi Kane, kàddu yi mat na, matale na. Kon ñu ngi sant bu baax ci rafetu kàddu gi, di ñaan suñu borom defal leen aw yiw, defal leen ndam, yokku leen di itam bu baax a baax ci barke Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimu Rasuul. Waaye itam mu mel ne kon ñu ngi ci suñu kàddu gu mujj, di kàddu sëriñ bu baax bi nga xam ne muy jëwriñ li dëkk bi di Cheikh Mouhamadul Moustapha ibn Sëriñ Abdourahim ak rakam yu tedd yu baax yi nga xam ne ñu ngi ci wetam. Heure su wootee ñu nekk ci wetam di ànd ak moom ci ay ndigal ki jëfee ki rafetal, di ci jiital sëñ Abdul Xaadir moom sëñ Abdourahim, sëñ Ibrahima Gar moom sëñ Abdourahim, sëriñ Baye sëriñ Ndiaw Ndiaye sëñ moom sëñ Abdourahim, di ci sëñ Abdou sëñ Modou Ndiaye itam ñu ngi koy siyaare itam bu baax, ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi teew ci barab bi, sëñ Moustapha Ndiaye moom sëñ Mbacke Fassila ñu ngi koy siyaare bu baax, sëñ Jili Abdoul Xaadar moom sëñ Abdoul Xaadir ak i njabootam ak i rakkam yëpp ñu ngi leen di siyaar. Mbooleem képp koo xam ne si ne tudduñu la rek, jàppal ne ñu ngi lay siyaare bu baax itam baax. Di siyaare itam sëriñ Cheikh Diop, doon koo xam ne ku am kóllëre la, ku jàpp kër gi la, ku jàpp waa kër gi la, ku jàpp sëriñ bi la, taalibe bi. Ñu ngi koy ñaan itam bu baax kóllëre gi suñu borom gën koo yokk, gën koo sàmm, ba li mu yéene ci lu baax lépp suñu borom eggale ko ci barke si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mu mel ne itam waa daairatu jamaahatu ahiba ay Seexil Hasan teew nañu fi ci seen jëwriñ Maam Daam Ndiaye. Ñi leen di sant itam bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom yokk leen, defal leen ay tawféex. Mu mel ne kon kàddu sëriñ bi ne ko ñëpp maasee déglu, ñu saataan yokkaat bu yaat suñuy ndab ni fas yéene dem suñuy kër jariñu ñoo suñu njaboot. Bismillahi ci kàddu gi sëñ Abdul sëñ Mbacke Ndiaye Madina. Bismillahi rahmaani rahim.
Bismillahi rahmaani rahim. Nauzu billahi fi sirri wa fil alam min sharri iblisa qaysun xada aw rakada. Naqulu ba'da ibtidaai bil basmala walhamdi wa salaatu summa al awxala. Bokk jullit yi fi teew, bokk taalibe yëpp, gannaaw bi na sant Yàlla julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi sant bu baax sunu yaakaar Cheikhul Khadim, di ñaan si Mamadou Muntaxa Yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ci teg sëñ Ahmadou Mokhtar bi nga xam ne moom la ñu xoolee jëmmi Cheikh Mahamadou Moustapha, Yàlla na fi yàgg lool te wér lool, ak mbooleem njabootu Cheikh Mahamadou Moustapha al Karim. Di ci teg itam sangu su baax si muy Cheikh Abdoul Ahad, te sëñ Ahmadou Mokhtar bi ma tudd doon fi jëmmi Cheikh Moustapha yabal ko diiru ba dalee woote màggal ga ba léegi, mu jëmmal fi sëñ Ahmadou ak mboolem njabootu Cheikh Mahamadou Moustapha. Kon sëriñ bi Yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ci teg itam sunu jëwriñ sëriñ Mbacke Madina, moom sëriñ Modou Rokhaya, moom sëriñ Modou Mamoun, moom maam Cheikh Anta Borom Gaawaan.
Kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Kàddu yi nag dafa bàyyi ko ci sunu sëriñ, sunu waajur Sëriñ Moustapha moom Cheikh Abdourahim, di jëwriñi kër Cheikh Abdourahim. Kàddu yi nag du lenn lu dul kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm yoo xam ne lu ci nekk am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Mu jëmale ko ci mbooleem ñi fi teew ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Yéen ñëpp sëriñ bi nee na mi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, ndax lii de wax na ne lu sedd xolam la lool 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 lool, waaye lu sedd xol sëñ Abdourahim la, waaye lu sedd xol sëñ Darou Assane la. Yàlla suñu borom yokk seeni leer. Nee na sant na njaboot bu baax, li ko tàmbalee ci sëñ Abdou Khadir Ndiaye mii jaar ci mbooleem ay rakkam, yéen ñëpp kuñ tudd ak kuñ tudd, sëñ bi nee na xolam day sedd na si yéen guy guy guy. Li ko ci gën a neex mooy jiitu jiitu ngeen topp ci gannaawam, te lu mu sant ngeen def, waaye lu mu diglee ngeen bàyyi. Nee na loolu day lu sedd xolam la. Kon Yàlla na jëm kanam, Yàlla gën a jëm kanam. Waaye sëñ bi nee na sant na baax, gërëm na baax a baax a baax. Nee na it nañ gën a fonkaat bis bi. Bu ñu nee fonk bis bi it mooy fonk dëkk bii di dëkk Sëñ Ibrahim, ndax fonk gi ko fonk tax na yaakaar naa li fi nekk bari na lool. Nee na it mi ngi leen seede ne lépp lu waaye def moom nga ko defal. Kon nag gën a jàpp bu baax a baax a baax. Bis bi bis la boo xam ne kenn ku nekk xam na li tax ñu ko def, muy bis bi ñu fàttaliku sëñ Mourou Moustapha. Sëñ Mourou Moustapha moom ku xam sëñ Tuubaa moom koo xam, ndax gannaaw bi sëñ Tuubaa jàllee sëñ Mourou Moustapha wuute ko 18 at yoo xam ne lépp daf koo liggéeyal sëñ Tuubaa, te amul benn bis bu ci nekk. Loolu nag ak njàmbaar la, ak njàmbaar bu rëy rëy rëy, ndax doon na sëkk histoire. Sëñ Tuubaa génn àdduna, ñu naan jóge na fi wala jógewu fi, ñenn ñi naan nit la ndax du nit, ndax du jëf moom jëfut jëfi nit moom sëriñ bi. Kon nag jëmm jooju bu ko wut 18 at te amul benn bis bu nekk, kooku référence la, royukaay la. Kon sëriñ bi ne loolu war a tax ñu gën a fonk bis bu baax a baax a baax. Waaw, muy bis sëñ Modou Moustapha bii nga xam ne bokk na ci li ci gën a doy waar muy njabootu sëñ Tuubaa gi. Mu ne su leen lim, mu ne su leen lim, waaye booy xool ñi nga xam ne jëmm yi nga xam ne sëñ Tuubaa ci boppam moo leen Yàlla boppam, muy sëñ Modou Moustapha mi tax ñu woote bis bii ak Cheikh Mamadou Fadilou ak mboolem sëñ Baara ak ñooñu nga xam ne sëñ Tuubaa la Yàlla boppam. Boo xoolee ñi sëñ Tuubaa yar ak ñi sëñ Modou Moustapha yar mënoo leen a xàmmee, muy Sëriñ Saliou Mbacké, sëñ Abdou Khadir ak sëriñ Souhaïbou, ñooñu ñëpp sëñ Modou Moustapha moo leen yar ci loxol boppam, te ñooñu mënee su leen a xàmmee ak ñi nga xam ne ñoom la sëñ Tuubaa yar. Kon loolu référence la. Kon daal daanaka wax jëru muy gudd ndaxte jotaay bi yàgg na te kilifa ñoo toog waroon a yeewu ko ci toksaan ba léegi. Waaye Sëriñ Moustapha na sant na mboolem ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak tund yi fu waay bàyyi ko, fii ba Colobane, fii ba Mbar, Degeer, ñëpp. Sëriñ bi neen bayul kenn, sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Nee na it mi ngi ñaan ñaan koo xam ne daf koy tibb ci xolam, ci barke sëñ Darou Assane, ci barke sëñ Modou Moustapha, ku fi teew ren jii déwén Yàlla nga fi teew. Bépp jàngoro bu fay indi, sëñ bi nee na mi ngi ñaan ci barke sëñ Tuubaa, sëñ Modou Moustapha ak barke maami gaa yu baax yii, bépp jàngoro bu fay indi Yàlla suñu borom saafara. Yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm te ku defal jàmm nga am jàmm. Sëñ Moustapha neen Yàlla ñu boole jàmm ñun ñëpp ci barke Seexul Xadiim. Yaxfirullaha lana wa lakum wa lisa'iril muslimin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf sëriñ bi, kaddu yi rafet na lool, mat na lool, kon na ko ñëpp dégg noonu. Jiital sëriñ Xaadim Fall, ñu ngi koy siyaare itam bu baax te di ko ñaanal, ñu ko sant itam bu baax ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci dëkk bi ak rakkam ak mbokk yi nga xamante ni ñoom laa dal, di leen ñaanal li ñuy yéene ci.
Ñoo ngi jéggal lu baax ci ndigalu sëriñ bi, sëriñ Cheikh Fall moom sëñ Moustapha Fall Mbar moom sëñ Modou Aminta Fall, sëñ Modou Moustapha Fall, Cheikh Ibra Fall nee na teew na fi, di sëtu Cheikh Ibra, di sëtu sëñ Darou Assane. Dañ ko fàtte woon waaye ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax. Ku ko xam-xam dëkk bi xam nga ko. Kon sëñ bi Yàlla nga fi yàgg ñëw at yi bëree bëri. Sëñ bi nee na gis na sa taxawaay, nga nuyul sëriñ bi ak mboolem njabootu Cheikh Ibra, ndax nee na njabootu Cheikh Ibra kër sëñ Darou Assane moom benn la moom, def seeg sotti si la rek. Jërëjëf.
Jërëjëfati, masha Allah, am na solo lool. Kon sëriñ Cheikh ñu lay delloo siyaare tam bu baax, di rafetlu taxawaay bi, di def si boom yokk la ci barke si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Kon ñu ngi siyaare ñëpp, di gërëm ñëpp. Bu mel ne kon.
Waaw, mu ngoog seen cérémonie officielle ñetti fan baraxlu Daaru Njaay, mbokk yi, ak Mbour 7 Média. Xam naa dañuy yem foofu, beneen épisode ñëwaleen nag ca biir baas ba fa njàng ma foofee nag ndeysaan dañ fekk jàngkat bu mag. Waaye mbokk yi, ngeen abonné ak Mbour 7 Média. Jàngkat mag ba nag mooy kan? Saal Ngeer. Saal Ngeer mi xam si xasida yu am solo lay jàng moom Saal Ngeer moom mu sëñ Mouhamadou Moustapha dafa kontaan ci moom ndax njàng mu pasteefu mu am solo. Mbokk yi, ak Mbour 7 Média, seetaan ko ci deuxième épisode wala troisième. Waaw, ma ne su fekkee ne bëgg ngaa jot nag yeneen vidéo yi, da ngay bës abonné, bës sem, bës cloche bi ngir yeneen vidéo yi saa yi ñëwee rek nga am jot ci. Aboneel.